Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek mbirum inspectrice du trésor bi di Tabaski Ngom. Moom nag ñu jàppoon ko rek mbirum détournement yi toll ci 700 millions ci suñu ay koppar foofee ne ca Commission bu régulation du secteur de l'énergie, maanaam CRSE. Mbir mi nag ba tey rek mi ngi wéen di leer, ndax nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Division des investigations criminelles ak lëkkaloo bi nga xamante ni nag lëkkaloo nañ ko ak itam ñii di procureur de la République financier, moom ñoom daal ñu ngi woy def rek la nga xamante ni moom moo di seen enquête, ndax daal nee nañu déglu nañu ñaari chauffeur yi nga xamante ni ñoom ñooy chauffeuru député bii di Moustapha Diop. Kenn ki di woo ki turu Mbay Ngom, keneen ki itam di woo ki turu Sutu Ngom. Ñoom ñaar ñëpp daal nee nañu déglu nañ leen ci teewaayu ka nga xamante ni nag moom moo di seen avocat. Lu ci mën ci am daal, ka nga xamante ni nag moom moo di madame Tabaski Ngom daal, li mu xam ne rek moom moo di joxoon na ab xaalis ci ka nga xamante ne nag moom moo di chauffeur boobee ne ngir mu joxal ko ka nga xamante ni moom moo di Moustapha Diop. Loolu nag saa itam moo waraloon ka nga xamante ni moom moo di chauffeur boobu ñu daal di koy wóolu ngir déglu ko ca la nga xamante ni moom moo di xaalis boobee nga xamante ni jotoon na ko ngir waroon koo jébbal meeru Louga bi di Moustapha Diop. Lu ci mënti am daal itam sax nee nañ démb itam amoon na sax ay confrontation yi nga xamante ni amoon na seen diggante ñoom ñaar ñooñee ne. Lu ci mënti am daal, nee nañu itam am na itam keneen ko nga xamante ne daal mën nañ ko woowee sax ab sëriñu kii di Moustapha Diop, di wuyoo ki turu Serigne Lo, moom itam jógee ca Louga. Moom itam daal nee nañ daal nañ koy déglu ci ab renseignement bu nga xamante ne daal dafa daal di ñeel dossier boobee nga xamante ni dañ cee teg loxo kii di Tabaski Ngom di inspectrice. Lu ci mënti am daal nag, mbir mi daal bu ñu moytuwul daal dina gën a leer, ay bopp yu bëree bëri daañu ki daanu. Ñu itam àddu ci mbiru ka nga xamante ni rek moom moo di député bii di Farba Ngom. Moom mi nag di wéy ki turu Mouhamadou Ngom, ñu gën koo xam ci Farba Ngom daal dinañ ko maanaam auditionné foofee ne nga xamante ni moom moo di ca pencum ndaw réew ma tey jii ci talaata ji yemook 21 ci weeru janvier atum 2025 bu 4 waxtu ci ngoon jotee. Moom daal loolee daal ci ab demande bu nga xamante ni mu ngi jublu ci daal di dindi la nga xamante ni nag moom moo di mbalaanu kiir laayam ci nag loolee sax moom moo daal di itam lëkkaloo ak article 52 alinéa 2 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Moom Farba Ngom daal nee nañu nag adresse am nekk foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Ngor. Lool sax lañ daal di bind ci la nga xamante ne nag moom moo di convocation bi. Neen daal moom Farba Ngom itam dëkk foofee ne ci diwaanu Ngor Almadies ci diwaanu Ndakaaru Njaay daal sàkku nañ ci moom ngir mu daal di ñëw itam wuyu ji fa nga xamante ni daal moom moo di ca pencum ndaw réew ma, ngir daal ñu daal di koy itam daal déglu bu baax a baax. Loolu daal nee nañ nag moom Farba Ngom daal dina tax itam daal ñu xam bu baax a baax ana fan la wàllent di mujj ak gëtëm ci mbirum convocation boobee ne ndax nañ ko dinañ déet li ci kanam rawali gët. Waaye nag ca boobee jamono sax ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di ay jegeñaaleem ñu ngi woy di daal di yuuxu nag, jàpp ni daal mbir mi mbirum acharnement la. Ñoom daal li ñu jàpp daal moom moo di nag la nga xamante ni lañ doon jooy ci nguur gi fi génn daal ba tey jii rek moom moo am, ndax neen daal Sénégal nag jamono bii kumba am ndey ak kumba amul ndey la. Ñu itam daal di àddu ci liggéey bu nga xamante ni waa OCRTIS def nañ ko, daal di dem daal jàpp nag benn réseau bu nga xamante ni daal ay trafiquants de drogue ñoom ñoo ki nekkoon. Ñoom nag ñu ngi leen jàppee foofee nga xamante ni nag moom moo di ca quartier Almadies 2, nekk nag foofee ne ci diwaanu Kër Massar. Gannaaw nag opération bi nga xamante ni nag ñoom waa police def nañ ko daal, waral ñu daal di jàpp juróomi nit yi nga xamante ni daal dañoo njott ni nag ñoo ñee ne dañuy yëngu ca la nga xamante ni rek moom moo di mbirum trafic de drogue. Waral nag itam daal 82 ci ay kilogramme chanvre indien teg nañ ko loxo. Benn oto boo xamante ni daal oto bi daanaka nag moom moo doon yóbbu la nga xamante ni moom moo di marchandise bi, ak itam juróom ñaari téléphone portable yi nga xamante ni dañ koo daal di saisir. Loolu nag moo war a sax ci ab bataaxal bu nga xamante ni jot nañ ko ñu bind daal élément wu Division opérationnelle de l'Office central de répression du trafic illicite de stupéfiants, muy OCRTIS. Ñoom daal ñoom ñoo daal di interpellé juróomi samba booy yooyee ne ñoom nag kenn ki di wekki turu Ibrahima Yata Saay, keneen ki Ma Sané, keneen ki Amadou Tidiane Diop, keneen ki Abdoulaye Diop, keneen ki M Sall. Ñoom daal noonu la ñu daal di joxee la nga xamante ne nag moom moo di tur yooyee ne neen daal am na itam nag yeneen ñaari colis yu nga xamante ne daal colis yooyee itam daal ñoom ñoo ñeen ñoom ñoo ko yoroon, te lépp nag daal dinañ koy teg loxo. Ñu itam nag daal di wax ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni moom moo xew foofee ne ca Amali, nekk nag ca benn village bu nga xamante ni mu ngi ci commune bu Tessékéré, nekk ci département bu Linguère. Foofu nag daal nee nañu benn soxna bu nga xamante ne nag toll na ci 37 at buy wuyoo ci turu Sadane Sow, Moom daal moom moo daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar, ndax nag nee nañ sax moom la nga xamante ni moom moo di ab néewam daal lañ daal di découvrir. Askan wa sax ñoo daal di découvrir la nga xamante ni moom moo di néew boobee ne. Lu ci mënti am daal, nee nañ nag ka nga xamante ni moom moo di borom këram di wokki turu G Sow, am 50 at, kooku daal sax moom moo daal di piégé ka nga xamante ni moom moo di soxnaam, daal di koy agressé, daal di koy faat fa nga xamante ni fa la ñu àndoon. Lu ci mënti am daal nag, nee nañu ka nga xamante ni nag moom moo di borom këram daal, li mu simulé woon det moom moo di ab biir buy metti àllarba bële ñu weesu. Lu ci mënti am daal nag, noonee la bëggoon nag la nga xamante ni nag moom moo di kii di soxnaam daal di koy gunge rek ci ab sareet fa nga xamante ni moom moo di poste de santé bu Amali. Neen daal gannaaw ay kilomètres yu nga xamante ni nag dox doon nañ ko ci la daal nag daal di wàccee def la nga xamante ni noonu lay def, daal di faat soxnaam bàyyi ko foofee ne. Lu ci mënti am daal nag, moom mi nga xamante ni moom moo di waajooje daal dafa daal di daw, daal di làqatu ci benn village bu nga xamante ni mu ngi wuyoo Méewal, nekk nag ca diwaanu Yang-Yang. Noonu nag la gendarmerie nag daal di ibbee ab l'enquête di ko wër ba niñ ko daal di tegee loxo. Moom soxna si nag sax nee nañu lii di ab néewam daal yóbbu nañ ko foofee ne ca morgue bu centre de santé bu Elisabeth Diouf bu Daara Jolof. Jamono bii nag gendarmerie ibn sàcc bu nga xamante ni daal moom moomee leen rek la daal di def moo di jël jaasi daal daal di koy gor benn waay ba daal di itam dagg la nga xamante ni moom moo di loxo ba. Loolu nag moo waral foofu nag askan wi nag jamono bii mer ba futt lañ daal di def, ndax ne nag nekk na ab jëf ju nga xamante ni nag yoon daf cee war a daal di duggal la nga xamante ni moom moo di loxoom. Ni mbir yi demee woon nag moom moo di ki nga xamante ni nag moom moo di Ibrahima Touré, moom da doon toog rek ngir daal di surveiller la nga xamante ni moom moo di ay juram. Noonu nag itam sax la daal di yor la nga xamante ni nag moom moo di ab jaaseem rek. Noonu nag la Pape Ndiaye daal di forcé duggal la nga xamante ni moom moo di ay juram foofee ne ci biir maanaam bërëb boobee ne di ab tool bu nga xamante ni dañ ko doon daal di garder. Noonu nag la daal di andi daal ab jàppante ba noonu lañ daal di daggee loxo moom mi nga xamante ni moom moo di vigile bi. Lu ci mënti am daal, nee nañ nag la nga xamante ni moom moo di mbir yi ni mu demee ak lépp rek mu ngi ci xëtu yéenekaay yi nga xamante ni suñu naataango yi fësal nañ ko. Loolu nag moo waral nag ña nga xam ni ñoom ñooy yëngatu ci wàllum jur bi ak itam sax ñi yëngatu ci wàllum sàmm daal jàpp ni jot na sëkk moom njiitu réew mi, président de la République, gën a bàyyi xel rek ca la nga xamante ni moom moo di tension yi am diggante sàmmkat yi ak baykat yi. Moom Pape Malick Ndour nekkoon fii itam jëwriñ ba nga xamante ni moom lañ dénkoon mbirum ndaw ñi ak itam mbirum entrepreneuriat ak emploi du Sénégal. Moom nag daal dina yëy yàbbi rek ca la nga xamante ni nag moom moo di ab maanaam la nga xamante ni rek moom moo di bor bi nga xamante ni Sénégal amee na ko. Moom daal li mu jàpp rek moom moo di daal jamono bii ab inquiétude la am ci gestion bi nga xamante ni noonu la njiitu réew mi nekk di gérer la nga xamante ni rek moom moo di bor yu ñu am ca bitim réew. Moom daal li mu jàpp rek moom moo di loolee daal dafa nekk lu nga xamante ni ëllëg ci biir mën na jóge Sénégal yeneen jafe-jafe yu nga xamante ni ñu ñoo koy fayal suñu bopp. Moom daal nee na moom président Diomaye daal ak bor bi nga xamante ni nag am na ko ba tey jii nii daal mu ngi gën a aggravé rek la nga xamante ni moom moo di situation bi. Li mu jàpp sax moom moo di ay bor yu bëree bëri sax dolleeku na nag ak bor yi nga xamante ni moom la réewum Sénégal amoon bi fi Macky Sall di jugee. Moom ilimaani jëriñ itam di Ousmane Sonko nekkoon foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Diamniadio ci benn nag conférence des administrateurs et managers publics. Donc moom Ousmane Sonko daa di wax daal yiy yàbbi ci la nga xamante nag moom moo di mbirum guerre yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Sénégal. Nee na nag jamono bii daal suñu administration dafa war a taxawaat temm xeex nag la nga xamante ni moom moo di yenn phénomènes yi lu mel ni daal mbirum guerre ak yi ci aju, ndax neen daal loolee bis buñ ko xeexee nag mën na yóbbu Sénégal ca kanam. Waaye nag bu dee tey jii dañu daal sukkandiku nag di bàyyi yooyee muy jàll, Sénégal du mës a avancé, waaye itam sax du mës a itam nag jàll ca la nga xamante ne nag moom moo di yenn jafe-jafe yu nga xam ni moom la ñu nemmeeku fii ci diwaanu Sénégal jamono bii nii. Ñu wax itam rek ci beneen mbir, wax itam daal ca ka nga xamante ne nag moom moo di Ardo Gningue di ab activiste. Moom daal nee nañu dañ ko daal di convoqué gannaaw nag ab itam daal plainte bu nga xamante ne daal kii di Cheikh Omar Diagne moom moo ko daal di bind ci turu kooku nga xamante ni moom moo di Ardo Gningue. Li mu xam ne rek moom moo di ab benn agent bu dig daal moom moo daal di ñëw convoqué ko tey ci talaata yi di waxtu 10 heures foofee ne ca palais de justice. Moom daal nee nañu loolee de ba tey rek mënagul xam daal, waaye daal jàpp ni nga nag moom Cheikh Omar Diagne moom moo ko daal di def ab plainte. Keneen itam sax ka nga xam te nag dañ koo daal di convoqué rek moom moo di chroniqueur boobee ne di wër ki turu Abou Diallo, nekk ci Sen TV. Moom nag dañ ko daal di convoqué rek foofee ne ci division spéciale bu cybercriminalité, maanaam DSC.
Moom daal nee na nag procureur de la République moom moo autosaisiru ci la nga xamante ni nag moom moo di ay déclaration yi nga xamante ni nag amaloon na ko, moom mii di Abou Diallo. Lu ci mënti am daal nag, nee nañu ka nga xamante ni nag moom moo di chef de parquet moom moo daal di demandé rek pour ñu daal di koy téye ngir déglu ko, moom mi nga xamante ni moom moo di Abou Diallo. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey nag la nga xamante ni moom moo gënoon fës ci bis bi ci xibaar yi. Am mbégte, kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Waaye nag mbokk yi, duñu yem ak yéen foofu. Saa su nekk rek dañuy ànd ak yéen ca la nga xamante ni nag moom moo di seen fait divers. Fait divers nag, ni ma leen ko waxee, bis bu nekk rek dañ ciy ànd ak yéen, jox leen yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi, soit ay nit jox ñu ko ñu wax leen ko, wala itam mu nekk actualité bu nga xamante ni Sénégal yëpp ñu ngi koy waxtaanee, ñun itam ñu faram fàcceel leen ko. Mbokk yi, fi ñu jëm tey moom mbirum benn femme bu nga xamante ni moom itam ci ñu ñuy bàyyi xel la bokk. Ndax ni ma koy waxee rek, yenn saa yi nit moom dina am lu ko naqari, bëgg koo partager ak nit ñi, waaye bu xamee ni bu waxee rek nit ñi xam kan la, dafay ruus. Moo tax yenn saa yi dañuy préférer di ma envoyé ne ma kat su ma sañoon kat ni ma la koy expliquer, yow itam nga expliquer ñu ko ña nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel. Soxna si nee na ma man femme d'affaires la, maanaam maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax ba ma nekkee xale di jàng ba toll ci sëy, sama wajur bu jigéen def ma proposé ne daf may may sama benn doomu nijaay. Mu ne waaye nag jamono boobu wute na ak jamono bii, ndax temps yooyu bu la sa wajur waxee damay defal, maanaam defal nangam, da nga koy def, ndax waxu wajur dañuy naan waaw la sant. Moo tax nee na moom kiñ ko doon may sax xamu ko woon faf, waaye Yàlla dimbali ko sëy boobu barkeel, moo kooku ñu sëy. Kooku itam bi ñu sëyee, Yàlla may leen njaboot, may leen ñetti doom, ñaari doom yu góor, benn doom bu jigéen. Ba sax nee na ma nii may wax ak yow, sama ñaari doom yu góor yëpp tukki nañu, ku jigéen ki moom may naa ko mu sëy. Mais nee na 10 at ci ginnaaw daal la boroom këram daal di génn àddina. Waral xam nga nag yenn saay bu sa boroom kër génnee àddina, nga toog nekk jigéen bu nga xamante ni itam mel nga na nga war a mel, du ñàkk yenn saay ay nit di ñëw ci yow di la bëgg ngir bëgg maanaam remplacer ka nga xamante ni moo nekkoon ci yow. Waaye nee na man musuma sax am xalaatu naan damay wutaat beneen jëkkër, ndax dama jàpp ni rek ka nga xamante ni moom lañ ma may, dama war a fidèle ci moom ba ëllëg buñ dajee du ma rus du rus, ndax ji na ma teraanga, man tamit loolu laa jàpp. Waaye nee na ma man dama di koo xamante ni nag damay tukkee ka ñëw, moom ab commerçante la, day tukkee ka ñëw. Ci loolu nag yenn saa yi mu daal di dem lu mel ni Chine, yenn saa yi mu daal mu dem lu mel ni Dubaï ak yooyu, di fa wute ay marchandises ngir ñëw am fi benn place bu nga xamante ni ci benn gox bu nekk ci biir réew mi fa lay bàyyi maanaam la nga xamante ni moom moo di lii di ay bagages am, jox ko benn cousine mu géreel ko ko. Nee na nag ci loolu, ci sama activité bi nga xamante ni nag maa ngi koy def, am benn bis muy tukki dem bitim réew, nee na ci la daal di bokkeek benn waay bu nga xamante ni kooku maanaam daf ko jox jëmm kilifa. Waaw, par rapport ak kooku ni ñu àndee di tukki, kooku ni mu doon waxtaanee ak moom, xam nga ñu bokk maanaam vol di waxtaan, bokk itam maanaam benn gox ba nga xamante ni moom la ñu wàcc ca dëkk boobee mu doon dem tukki ji. Ndax nee na moom dem wuti marchandise moo ko fa yóbbuwoon, kooku itam homme d'affaires la, peut-être day dem di dem ak a ñëw. Nee na ci noonu nag ñoom ñaar ñu waxtaan ba Yàlla dogal nag ñoom ñaar ñu dem ba échanger ay numéro, ba ku nekk am sa numéro moroom. Nee na ko nga moom voyage am 10 jours la waroon def, mu ñibbisi Sénégal. Kooku nag daal di diggante moom ne ko kat dinaa ñëw Sénégal fan yi, waaye itam dinaa ñëw sa kër ñu gën a xamante, ndax kat yow gis naa ne que daal man ak yow Yàlla boole nañu pare. Nee na sax moom automatiquement xamoon ni que kii dafa am lu mu bëgg ci moom, te nee na sax moom boobu comportement waa ji daal xaw na koo neex. Xam nga yenn saa nga gis ko am te ne demee Aboubacar Anne ndeysaan sol dara am da nga yaakaar ni kii waa ji la, fekk nag Aboubacar Anne boobu mook Bokar Thiam sama cousin ñooyam, mbaa Aïssata Thiam bu dee jigéen la noonu ndeysaan. Nee na nag waa ji ñibbi Sénégal ñëw këram seet si ko, waxtaan ak moom waxu kilifa, ne ko ah man kat comme que bi ma la gisee daal ci aéroport bi ñu bokk vol di waxtaan, gis naa ni itam nit ku baax nga, ndax woon nga ma jigéen bu yiw nga, waral daal kilifa laa, duma caaxaan, dama la gis rek am cofeel ci yow.
Fekk nag nee na moom sax balaa boobu waxoon na waa ji ne kat borom këram dafa décédé. Xam nga gars yi yenn saa yi dañ lay coytoog yooyu. Nee nag waa ji ñëw wax ko loolu, mu ne ko ah, wax dëgg fa Yàlla de, man moom li ma décidé woon sama dund moo di duma ci amaat beneen borom kër, ndax man sama borom kër dafa faatu bàyyi ma ak ñetti doom, te wax dëgg fa Yàlla samay doom nag léegi ñu ngi commencé mag, ñu ngi commencé ràññee, dama leen sax yóbbu ñu jàngi. Ci loolu nee nag waa ji ne ko ah, man de su ma sañoon daal loolu nga bàyyi ci xel. Nee na moom itam comme que jigéen la, te tamit xam na ni itam ci business yi mu nekk nii, il fallait que itam mu am koo xam te ni kat mu ngi di maanaam dina ko mat kilifa. Xam nga nit ñi yenn saa yi dañuy bàkkaar, yenn saa yi bu dee da ngay dem ak a ñëw dañu naan ah, diw kat moom taxawaalu rek la fi nekkee. Xam nga nit ñi dañoo gaaw ci bàkkaar boobu. Moom nag nee na loolu nag la bëggoon léegi nit ñi tëj seen gémmiñ, moo tax mu ne kon xaaral, comme que itam boobu ba léegi ay nit ñu ngi koy jéem a coytu, waaye peut-être kii nag moom dëggal na boppam ñëw ne ko dama laa bëgg. Mu dem waxtaan ci ak ay nijaayam. Ay nijaayam ne ko effectivement kooku de bu dee bëgg na la na ñëw, bu ñëwee yow sax boo neexoon nga may sa bopp, ndax dañu naan lislaam jigéen bu xasee am borom kër bu ko neexee maye boppam, waaye bu dee mësta am borom kër nag ay waajuram ñoo koy maye. Nee na nijaayam wax ko loolu. Waa ji itam dem foofu, xam nga rek jaay nijaayam jikko kilifa, dem sax ba naan ko man ci askanu sëriñ sàngam laa bokk. Ñoom itam ñu gën ko maanaam jox cër, ñu gën ko wekk. Nee na daal ci diggante bi rek ñoom ñaar ñu may leen moog waa ji tout le temps nag. Am nee na nag au début nag lépp ça va, waa ji da doon ñëw ay si bu ñëwee xam nga rek àndaale ay ginaar ak yooyu. Des fois waa ji di wuyu téléphone naan ko xaaral sama partenaire sàngam, dama war dem Maroc, dama war dem France. Neen daal moog waa ji seen première année bi ñu dund daal dund bu confort la ñu dund, amul benn sikk bu nga xamante ni gis na ko ci waa ji. Ndeke li ñuy naan nit ki bala mu laa jekku dalay ootal ba pare ba xam ni jekku ne la nag mu soog a dal sa kaw. Nee nag après waa ji ne ko nag léegi xam nga nu ñuy def, man ak yow dañuy sekk business, maanaam comme que man maa ngi tukkee ka ñëw te yow itam yaa ngi ci lii, pourquoi pas ñu mettre en place benn mbir bu nga xamante ni kat dinañ jural xaalis. Xam naa ministre sàngam, xam naa directeur sàngam. Neen daal waa ji gëmloo ko loo xamante ni tey jii kat moom yaakaar ne daal loolu bu sotti woon tey jii, comme que nag borom këram bàyyi woon na fi alal te sañu ko woon laal ngir ay doomam la. Nee na ñu commencé waxtaan. Neen daal waa ji ne ko man dinaa andi 10 millions, yow itam bu dee am nga 10 millions nga andi, ñu boole suñu xaalis mu nekk daal benn somme boo xamante ni kat dañuy bokk suñu entreprise, comme que nag ñu ñaar Yàlla boole nañu. Nee na nag xam nga itam moom ak cofeel bi mu amoon ci waa ji, te itam kooku won na ko ne kat kilifa la, andi na ko 10 millions woon ko, mu ne kon kii du ma nax, sama borom kër la. Nee na amul woon sa temps pour laaj ko xale ya nga xamante ni moom moo leen jur. Noonu nee na mu génnee sans hésiter dem débloqué ci bankam 10 millions jox waa ji. Mais nee na ma Aboubacar Anne, man daal gis nga waa ji jour bi ma ko joxee xaalis laa commencé sentir benn changement bu gaaw ci moom, ndax moom li ma musta def la ma def war a ay ci man ñëwul ne ma damaa génnoo nag, te chaque instant daf ma daan woo téléphone. Mais neen daal depuis jour boobu la gis ni waajooju dafa changé carrément ci moom. Waa gi sax des fois mu ñëw yuuxu ko naan ko sa dox bi daa bëri, toogal ci kër gi, boo moytul naa la may sa baat. Mu ne ah, kon kii daa am loo xamante ni bëgg na ko. Nee na nag mu joué le jeu, xam ni daal waa ji comme que xaalisam daal la bëggoon téye na ko, waaye du yombe noonu. Nee na mu xëy un bon jour rek waaj tamit ne ko xam nga la, mu ne ko daal la nga xamante ni daal man ko dañ ko waroon sekk comme business nañ ko bàyyi, samay 10 millions laa bëgg nga joxaat ma, ndax lii samay alal doom la. Nee na nag waa ji commencé di wax naan ko yow li ngay wax nii foo ko teg, li ngay wax nii pour lan la, xam nga rek commencé di ko ceetu daal di ko déglu naan ko li ngay wax nii la moo tax nga wax ko, xam nga man moom yenn saa yi sama xam nga rek bopp bi moo baaxul ak yooyu. Mu ne ko xam nga la daal comme que war nga ma sa jikko, jox naa la sama xaalis nga fi nekk def nii, man ak yow jeex na saye. Nee na waa ji yaakaar ni moom day kaf. Nee na fu waa ji di xëy ne xanaa rek mu bind plainte yóbbu, ñu wóolu waa ji. Nee na boobu nekk nag waa ji boobu lekk na nekk, nee na ndeke boobu waa ji lekk na la nga xamante ni moom moo di xaalis ba, xamul daf ko noosee, xamul fa la ko waa ji dugal noonu. Par la suite nag comme nga xam ne nag waa ji moom finalement daf ko daal di noosee daal.
Lii solution bi daal moo di mu maintenir plainte bi. Waaye nee na ma bi nga xamante nag te téye nañu waa ji, ay mbokk waa ji yëpp ñëw naan kat pour na ci bàyyi xel, na ko jéggal ak yooyu. Moom nee na mu téye fu mu téye rek. Nee na nag ba semaine passée ba nga xamante ni daal dañ ko nar a defeere, waa gi nag daal di itam ne nag léegi dina ko jox 5 millions, li des nag dina ko versé ci un an bii nii. Mu ne daal li tax mu wax loolu moo di naa moytuloo jigéen ñi nga xamante ni ñaanalu ma leen ko Yàlla, seen borom kër dañuy génn àdduna bàyyi alal. Nee na am na góor ñoo xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi, lenn rek la ñuy wër mooy ay jigéen ñoo xam ni dañuy am xaalis te amuñu borom kër. Yenn saa dañuy ñëw ci yow nax la, yóbbu sa xaalis, yaag sa njaboot, ngeen jaare fa torox. Moo tax nag mu jox ñu loolu ne daal pour nañ ko jàllale, ñu bëri gën cee yeewu. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers, niñ koy ànd ak yéen bis bu nekk ci Thiès Info. Di leen nuyu bu baax a baax, nuyu suñu fidèle internet ni ñu koy defee chaque jour, nuyu Papa Cheikh Thiam ci Italie, Assane Abdourahmane Diop, As Diop ci Italie, di ko nuyu bu baax a baax, Souleymane Camara suñu fidèle internet, di ko nuyu bu baax a baax, Sada Dia moom itam moom xam naa ne sant bi de moo ko yàq wallaay, waaye xam naa ne kenn gënu ko, nuyu nañ ko bu baax a baax. Nuyu itam waa Ñandaan, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Ah, sama yaayu bopp nag, yaayu revue de presse nag léegi mooy Ajaratu Soxna Diouf, kii mu Ajaratu Sukay Diouf, di ko nuyu bu baax a baax depuis Thiès, quartier Mbour 1, di ko nuyu bu baax a baax madame Baye, di ko ziar bu baax a baax, macha Allah, jox ko wàccu waayam. Waaye itam nuyu nañ bu baax a baax tamit yéen ñi nga xamante ni bis bu nekk bu ngeen yeewoo seen yitte rek moo di ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers bii nii nga xamante ni bis bu nekk rek dañuy ànd ak yéen ci ay ponk yu am solo. Waaw, nuyu nañ itam nga xamante ni rek moom moo di Sassatu Diouf, jaamu tukulóor, papa Alaaj Mamadou Soumaré, ziar ko bu baax a baax, jaam mook jaamu tukulóor Matar Sarr, nuyu nañ la bu baax a baax, Abdou Dia, waaw, Abdou Aziz Dia, ziar na la bu baax a baax, Laxaat Diop, Aminata Dieng, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, Ousmane Diop, ah, Toumani Ndiara, waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Amadou Ndiaye, Babacar 2652, nuyu nañ la bu baax a baax. Ah, Mimi tamit xam naa ni kooku tamit ñu ngi ko nuyu bu baax a baax, ak El Hadj Mamadou Guèye, ak képp koo xamante ni daal bëgg ñu ngi lay bëgg tudd te itam yenn saay suñu làmmiñ moom mooy fattu, di leen ziar bu baax a baax, ak soxna Fat Ndiaye, ziar ko bu baax a baax, ak yéli aj moom itam chaque jour daf ñuy bàyyi xel. Kon mbokk yi, nii la rek ànd koog Thiès Info ci njiital nag kilifa kër gi di Sey Latir, ngeen ñaan ko bu baax a baax, ndax moom bu liggéey bi yembee lépp daanaka moom la, moom moo nekk ci xarala yi, ndax ngeen mun ñoo dégg suba teel géeg yooyu yëpp, lépp moom la. Kon moom DG Sey Latir itam ngeen ñaan ko Yàlla bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla kattanal, ndax yombul nag jiite kër jub, xam nga borom kër yu bëri bëri nag yaa ma gën a xam, waaye moom daal zéro faute, ngeen ñaan ko bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar. Nuyu itam équipe Thiès Info bi yëpp, di leen fàttali rek mën ngeen envoyé seen ay nettali ci 77 631 25 79, mën ngeen ñu jot ci 75 525 52 16 mbaa 77 618 62 08. Numéro yooyu mën ngeen cee jot ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers ak la nga xamante ni itam daal moom moo di seen revue de presse. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey la ngeen andi loon ànd ko Thierno Aboubacry Anne, Thiès Info. Sey Latir, jërëjëf, mën nga def émission bi. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, incha Allah.